Soxna Aïcha, ñu nuyu rek mboolem ñi nga xam ne ñu ngi seetaan site bi. Di leen gërëm. Di ñaan tam Yàlla barkeel ko.
Allahumma amiin.
Fu ngeen bëgg mu yegg fa, Yàlla na ko fa Yàlla rombale. Ndokkeel ñëpp ci koor gi nag, soxna Aïcha.
Aïcha, mbokki internetu Dakar Instant, salaamaaleykum. Dégg ngeen fi nga xamante ne fa la oustaz génn tey ak ñun, muy waxtaanu koor, beneen émission fas yéene waxtaan ak suñu oustaz, mu doon koo xamante ne kenn dootu ko présenté, ñoo ko déggandoo. Oustaz, fan yi passé gis nañ coow li nga xamante ni moo fi jotoon am, ñëpp ñu ne oustaz dañ ko convoqué ndax li nga xamante ne mi ngi ko doon wax mu jëm ci li nga xamante ne mooy julli jumaa yi, waaye ndekete affaire bi demeewul noonu. Alhamdulilah lañ ciy teg, parce que jot nañ la dégg nga wax téléphone, jot nañ dégg say kàddu, jot nañ xam li nga xamante ne moo xewoon ci mbir mi. Li xewoon ci mbir mi nag, ñëpp gis nañ ko, ñëpp dégg nañ ko, duñ ko waxaat. Mais ñi nga xamante ne ñoo nekk par exemple ci réseaux sociaux yi di la tuumaal, ñi déformer information bi, bi nga ko yëgee noo def?
Non, loolu du dara, soxna Aïcha. Man maa leen waxoon ni lii.
Loolu moom maa li jëlal ma ko, waaw, loxo bi.
Kii der bi.
Der bi.
Aïcha, sax a koy lekk.
Dëgg la.
Sax yooyu defaluñ ma dara. Defaluma leen dara luñ ma mën a jëriñoo. Kon balaa ñu koo lekk, nit ñi ma bokkal àdduna bi, ku yaakaar ne boo ci waxee safaan mën nga cee am li nga bëgg, may naa la ko. Aïcha, man du ma ragal de. Ngay gis nii, du ma buqat de.
Ca kanam.
Non, dama lay wax ne dara yëngalu ma.
Ndeysaan.
Te Yàlla dimbali na ma, du ma dégg safaan, duma ko gis. Dama am góor gu ñuy wax maam Cheikh Ahmed Tidiane Maktoum, mu ne bonheur pour nit am texe day fexe ba du dégg safaan, du gis safaan.
Dëgg la.
Te mu fexe xolam itam kenn bañ caa jiitu Yàlla.
Macha Allah.
Ay sa xol bu ci Yàlla toogee, góor du la souffrir loo.
Dëgg la.
Jamais doo jooy ndax góor. Soo sàgganee nag ba góor ni ci dëj, lu la naqari yomb la. Aïcha, boo fexee bay dégg safaan, sa xol du daj ci tàng, du jóg ci tàng.
Dëgg la.
Soo fexee ba di ko gis, doo jóg ci xalaat. Pour nga noppalu nag, noonu ngay def. Moo tax man du ma yëg. Damay toog rek ngeen ñëw laaj ma ndax nangam ci question bi laa koy yëgee. Yàlla xam na ko. Man aw ma Facebook, aw ma YouTube. Déedéet. Sama téléphone, xam nga lu ma am? Allo, allo, jeex na. Téléphone si bii.
Jeex na.
Lii de laa yor, lii.
Waaw, te ku la woo jot la tamit.
Lii laa yor, lii laa yor de. Gis nga mbool yi nga téléphone yi ngay gis yii, li ci jaar ëpp na milliard. Ñi ñuy dimbali yëpp ci ñaar téléphone yi lay jaar.
Ndeysaan.
Lii ngi son. Man lii laa am. Kii kott. Aw ma lenn lu ñuy xool naan Aïcha wax na ci site bi nangam, Modou Fall wax na li. Aussi nit ku ne nag na sa xol mel ci nit noonu ngay waxee.
Dëgg la.
Commentaire bi mu ngi aju ci xol bi. Sa gis-gis bu rafetul ci nit ki, sa firi du mën a rafet. Sa gis-gis bu rafeti ci nit ki, sa mpiri mën a rafet.
Dëgg la.
Te mënoo fexe ba Yàlla boole ñépp ñu jublu ci leen. Boo ko xamee noppal. Sallallahu alayhi wa sallam, am na ñu dul juum ba tudd ko seen discours. Yàlla am na ñu ne amul. Kon Iran mooy kan? Am na philosophe yu wax ne Yàlla amul.
Dëgg la.
Yenent bi am na ñu ko diiŋat ba génne ko Makka, mu dem Madinatul Munawara. Donc yooyu mënoo ko jàng, soxna Aïcha, di am benn dérangement ci yenn wax. Aussi waxi ku mat wax mooy doon wax, mais nit ku matul waxam du wax.
Doo ko déglu.
Non, waxam du wax. Dafa am ñoo xam ne buñ ne dama ne, ngeen ne tekk.
Di déglu.
Dafa am lu ñuy tuddee communication. Communication. Xam nga man lan laa wax? Jox leen ko communicateur.
D'accord.
Communication. Communicateur.
Dëgg la.
Am na koo xam ne mën na wax suba ba ngoon, du ne Yàlla nee na, yonent bi nee, te lu wax kenn du ko dindi. Buy nuyoo rek ñu ne tekk ne lu muy waxati. Mais am na koo xam ne buy wax du la tee añ, boo dee ndogu du la tee ndog, boo dee waxtaan du yàq sa waxtaan. Parce que waxam da dul wax. Moom da dul dara. C'est ça dafay am ci nit ñi. Moo tax communication.
Égal Communicateur.
Communicateur. Voilà.
Kon mën nañ jàpp li nga xamante ne moo jëm coowal wàllum police bi, bis ni ki tey ak débat boobu jeex na.
Ay, dafa mësul doon débat, soxna si itam Aïcha. Débat. Débat.
Ay détails la.
Du dara. Parce que loo xam ne amul.
Amul.
Lu amul kay du dara. Am nga ndaw su defoon ni daa biir dem hôpital si ne ko bi xool ko ne ko yow waxuma biir waaye jébbaleeguñ la ko sax.
Plaisir la ñuy
Waxuma biir waaye yow dañ laa jébbaliwul sax ba ngay biir.
Plaisir la ñuy am di toog ak moom. Dégg ngeen coow loolu nga xamante ne moo fi xewoon fan yi, alhamdulilah. Donc oustaz am na ci ay éclaircissement yu ama am solo. Oustaz, ren conférence dina am ci yow wala conférence amul?
Aïcha, laaj ma kii xam na ma. Fii nga ma fekk Sen TV. Du ma fayee ko salaire.
Loolu yàgg nañ kaa dégg.
Neel benn. Pape Cheikh Diallo wax na ko benn oustaz. Ne ko ba ma koy xam, ma ne ko nee ko wax na dëgg, ba léegi ca laa ne. Sud FM. 97. 97 laa fa dem. Mosuma laal salaire. Benn yoon lañ ma fay salaire, ndey faatoo ma ko joxoon. Moo doon directrice, ma delloo ko démission. Mu ne ma jaru ko. Te kat dama doon paas di liggéey, yoruma dara.
Mais lu tax bëggoo jël salaire, oustaz? Loolu tamit oustaz bu ma bëgg nga waxanteeg askan wi.
Ma jógee fa. Daara sëñ Babacar, 10 octobre 90 la ma ko Yàlla dénk ba fii may wax ak yow. Maa fa nekk gum. Maa fa nekk gum. Ndax jiituwuma fa.
Dëgg la.
Amul ko fa am doom mas maa jox dërëm, kenn du fay. Amul ONG. Amul groupement. Amul kenn. Kenn rek la ñu am ko ñuy jàppale. Muy soxna Marème Faye Sall. Dana fa yónnee ceeb ca daara ja. Dana taxawu ndongo yi. Ba bu yàggul ci koor gi yónnee na leen 500 000. Loolu baax na fa. Mais maa ko géré, kenn du fa joxe dërëm. Kenn yore luloo dara. Mais borom daara ja nag mën na boppam.
Dëgg la.
Muy barke sëñ Babacar Sy. Fay ñu ma dërëm, joxuñ ma àllarba. Man sama loxo yi tàllal ko ma ko kilifa ya ma nekkal. Jamais. Jamais mu ngi nii. Conférence yi may dem, Aïchatou, du ma waxaale, du ma fayeeku. Kii ñooy ànd, Hassan Diop la tudd. Alioune Sall lay àndal.
Dëgg la.
Tuddee na ma doom kii.
Macha Allah.
Su ma juumul kooku la mujj jur. Ibrahim. Dinaa dem conférence, man dama boo gis nga loolu nga ma ne lu tax. Ma di ko def. Aïssa, dama bëgg a libre.
D'accord.
Aïssa, xam nga ñu dàq la ngay wuti ko la ñaanal. Xam nga jigéen bu manee boppam, bu teqale ko jëkkëram, jëkkëram ay ñaan lu ji waaye du ñaan lu ji.
Du ñaan lu ji moos.
Waaye bu fekkee nag manoo sa bopp, dañ laa mënal fu mu tasee nga wëri. Donc bëgguma liggéeyal Yàlla ñuy teg ci sama loxo, damay rus.
Looloo tax kon.
Waaye ay sa xoolal ni ma Yàlla def may nit. Ma mënoon maa def yabu yi nga fiiriir ma jox sa borom kër. Mënoon maa def aw ngot ñu yóbbu ma marché jën ñu daggate ma di ma jaay roof. Yàlla mënoon maa def nag ñu di ma rey ci màggal yeeg gàmmu.
Wallaay dëgg la.
Yàlla mënoon maa def xar ak béy ñu jox dibiteri yi jël ma di jaay. Yàlla mënoon maa def ginaar, defuma loolu lépp, Aïcha. May liggéeyal Yàlla di fayeeku. Loolu rus naa ko, Aïcha. Su ma doon yëy xeer sax rus naa ko. Wallaay rus naa ko. Rus naa ko torop. Am na foo xam ne yow buñ fa jaaroon ma ak yow, rus nga maa teg yenn yi.
Dëgg la.
Man maa la ko rus naa loolu. Su ma ko soxlaay dama ko rus. Sama dereta nanguwul ma laaj ci Yàlla dara. Ndax lim ma defal doy na. Ah, wala xadd karam naa ba nii aadam teraanga boobu am na lu ko ëppati. May ma wér. Sama cër manqué gul. Dara daluma. Ma ànd ak sama sago. Mën a lijjanti. Loolu doy nay milliard. Ay sa ku tëdd yoroo dara. Mais tànk yaa ngi wér, yaa ngi ak ay milliards.
Mooy lépp.
Moo tax rus naa fayeeku Yàlla. Dama ko rus.
Parce que loolu dafa nekkoon benn équation boo xam ne leerul ci bopp ñu ñëpp, ñu naan en tant que Iran mu ne du fayeeku. Bi ko Pape Cheikh tamit waxee amuñu naan déedéet loolu mënul nekk, mais tey leer na.
Ndey ma ligaa ngi.
Waaw kay.
Ali kala jàngi.
Mi ngi nii.
Ah, parce que itam xam nga boo bëggee wax, wax ja mat, il faut nga mat yow. Wax ku ci sóor loo am du mat.
Dëgg la.
Avortement lay jur. Ni jigéen di avorté, noonu la wax di avorté. Parce que dëggu ak doylu mooy liggéeyal Yàlla. Aïcha, fekk yaa ngi bëgg ci nit dara, sa dëggu des. Wallahi daan naa liggéeyi Thiès. Sud FM bu Thiès. Man dëkkuma Thiès, Tivaouane laa dëkk.
Tivaouane.
Dégg naa sax kuy oote ne daf maa xam na, waaye santul Badiane. Ndaw Badiane la sant, tuddul Iran, Ibrahima la tudd, dëkkul Tivaouane la dëkk. Man Saalum laa juddoo. Saalum, Saalum piir laa. Jàng ma indi woon Tivaouane, ñu jox ma Serigne Abdoul Aziz.
Macha Allah.
Man Saalum Saalum laa. Bu ma demee ci bëllëb ndukumaan, lu ma neex jël. Su ma demee ci saanu gën biige coro, lu ma neex jël. Saalum fu ma dugg am fa jabar. Xamuma. Daf maa bëgg a xam-xam lu rek. Dara lu ma xamalul. Rus naa teg fii dërëm. Tiwaawoon laa yaroo, fa laa jàngee, fa laa màggee. Amul benn kilifa gu ma mas a tàllal loxo ñaan la baa nga may ma. Du ma ko def. Rus naa ko. Ku rus a fayee ko Yàlla, rus ngaa ñaan sa nawle.
Loolu de am na.
Parce que loo am joma la ko may. Damaa fexe ba am jom. Dama koy jéem, su ma ko amul dinaa ko jéem. Moo tax rus naa Aïcha.
Te fu ñu la gis yaa ngi ne nañ, yaa ngi sañse ba boy nii, macha Allah.
Ah, booy de safara laa ko xamee woon man.
Mais tendance la rek nag, xam nga tendance gi nag moo yàq gone yi.
Waaw.
Yaa ngi sañse ba macha Allah daal.
Waaw, booy daal safara laa ci xamoon Aïcha. Xam nga sunu borom lu mu waxoon yonent bi? Nee na ko yéen a ngi dox ci mbedd mi. Am na ñu ngeen di romb ñu di leen jëw. Nee nañ jeexalu leen dara te bi ngeen xëyee ndékkiwu leen.
Ndeysaan.
Seetal lii.
Sax.
Yaxsibuhumul jaahilu, alxuraan nga ko. Yaxsibuhumul jaahilu agniyaa mina taafufi. Seetal solo. War oto bu rafet. Romb Aïcha. Mu xool la. Ànd ak caméramanam ni kii saa si garaaw nañ de. Kii def xoolal, am naa xarit boo xam nga lu wax. Danaan diw dafa niin ndax xaalis. Bu gisee nga yor lex mu ne xaalis.
Da nga niin.
Waaw. Mais da nga romb nit Assane. Mu defe ne am nga lu nit yoroo dara.
Dëgg la, dëgg la.
Mais nag Aïcha nga bittan ñi say poche. Baa doo laa koy def.
Dëgg la moom.
Waaye léegi dama lay laaj. Bëgg nga jox ma dara. Baa bëgg Assane jox ma dara. Baa may seeti président bëgg mu jox ma dara. Ma soli sagar, sol ay mara. Xam nga Macky Sall bu ma naroon jox 100 francs. Su xoolee samay comportement naan kii 100 francs baa naa ko jox 5 francs.
Dëgg la.
Aïcha, nit dana la bëgg a may. Xool la rek lam la bëggoon a may mu ragal la koo may. Ndax danaan ki ëpp na juróomi Comportement dafa baax te yonent bi nee na Yàllaa ko wax ni ko inna Allaha jamilun yuhibbul jamal.
Lépp ci comportement la.
Yàlla dafa rafet, moo tax mu bëgg lu rafet. Lu rafet baax na. Jullit dafay sol lu yiw.
Macha Allah.
Waaye nekk fii soli sagar maraakis yo ngaan comme bopp jësit, ah. Bàyyi sa tëseen yi mu xar. Kamil yaa xaj na ci xar-xar yi. Ngay dof doflu. Boo fa jaaree dof looy wax, nit dafay nite. Loolu rek la, dara nekkul ci.
Macha Allah, nit dafay nite. Gis ngeen sañse bu yànj gi nga xamante ne tey
Dakar Instant, chaîne d'actualité sénégalaise qui vous donne l'information à tout instant. Abonnez-vous sur YouTube, afin d'être les premiers au courant des tout dernières nouveautés en vidéo.
Page Facebook Dakar Instant, téléphone, +221 77 561 55 46 77 506 85 74 78 123 86 56. Adresse email dakarinstant@gmail.com. L'actualité à l'instant, c'est sur Dakar Instant.